Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV. Di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillaahi, maa ngi way suñub sëriñ. Way wii ma way fas naa ci man luy dàqe mooy Sëriñ Fàllu laa jóg di wax ci ay jikkoom. Moo baax te yiw, mooy kay dàkk jaamu boroom. Sëriñ Fàllu ku ko xamul moo lay xamal. Mooy mbër mu rëy moo xam na nii dalay gisal. Wallaahi bu so yaa ñi moom yaay jàmbaar. Sëriñ bu mag bi moo la tànn jox la waar. Yaa yee salaat xol yi tey ba ñuy sikar. Kon sant Yàlla ak yoneen bi moo ñu war. Moo tax ma toog ba yàgg jël saa xalima di tagg Sëriñ Fàllu mu mag ma. Ginnaaw borom bi moo waral ñu sant tey Seexul Xadim mi Yàlla jox ruur yépp tey. Buñ la waxoon ab cëram ci Ibra Faal, kon nga xam ne moom ab làmp la bu Bàmba taal. Kuy dem na ñëw balaa saxaar gee départ, waaye ne Sëriñ Fàllu bu sa bëggul kuy caaxaan. Lam ñuy digal te koy saxal suñ nopp yi mooy bëgg Seex Bàmba te yéen ko mbokk yi. Kon nañu nekk benn ngir Seex Bàmba mi. Xel yépp dal ne Sëriñ Fàllu yaay mbër mi fii. Ñun ñoo ngi ñaan di dellu ñaan nga yàgg fi, ndax yaa waral ñu sant tey Ahmadu mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar. Di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi suñ kilifa gu baax gii di Seex Mouhamadou Fada Bousso, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéey Seex Xadim lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko ak njaboot gépp. Sëriñ bi, tey ñun sa ndaw yi di say donga di sa lépp ñoo dellusiwaat tey jii di yeesalaat sunu njébbal ak sunu taalibe ak sunuy pas-pas ci yow, ndax xam na ne lépp lu nu am ci àdduna ak alaaxira yaa ñu ko defal, yaa ñu yar, jàngal ñu, wan ñu yoonu jub. Lépp lu nu am rek yaa ko def ci ñun, defar sunu yaram, defar sunu ruu. Kon nag xamal ne fon toll di la sagoo, di la safoo, am nañ ci yow ak cofeel goo xam ne si kenn mënu koo misaal. Lépp nag dara warulu ko luur sa jëmm ji tedd ji, sa mbaax gi nekk ci yow ak sa woyof gi nekk ci yow. Gis nañ taxawaay bu rafet bi nga am ci ñun, ndax woyof weesuwut koo gis ci ñun rek yamale ko ak sa doom yi nga jur, wala sax nit ñu jàppe jàpp na ne jàpp woo ko sax sa njaboot gi nga jur, ndax gis nañ taxawaay bi nga am ci ñun. Jamono ji nekk nga ñuy yëkkati ci kanam ñoo xam si dañuy toog suñuy waajur toog, nga beral ñu ak cant goo xam si da ñuy yëkkati teg ñu ci kaw suñuy waajur. Loolu lépp nag ngir bëgg ñoo soññ rek, bëgg ñu gën a góorgóorlu, ndax li nga mos ba xam ko, ba xam ne dara ëpp ko njariñ, te lépp lu waaye am moo la ko may, muy liggéeyal Serigne Touba ak njariñ la ca nekk. Loolu rek nga ñu yéene jamono ji nekk. Moo tax jamono ji nekk yaa ngi ñuy soññ ci liggéeyal Serigne Touba, di la xamal ne loolu nga def ci ñun yëg nañ ko bu baax a baax. Ñun ñëpp ku ci nekk yëg na ci xolam ak ci pas-pasam, xam ne lépp lu mu def lu liggéeyal Serigne Touba rek xamal na sànq na jëfam. Loolu xam nañ ko bu baax a baax, te loolu dong muy suñu yéene. Amuñu jenn yitte jur doon taalibe Serigne Touba, daraje murid saadix dong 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 mooy sunu mébét. Ñi ngi sàkku nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam na ne yoon wi ñu teg yëpp rek ngir bëgg ñu am daraja jooju la. Kon nag tey jii dellusiwaat nan yeesalaat suñuy pas-pas, xamal ne lii ñu fi indi ci addiya ji xeeb nañ ko lool, ndaxte buñ ko seetee ci li nga xam ne moom lañ yelloo ci jox la ko ngir addiya rek daanaka matut téeméeri asakaay loola. Kon nag xeeb nañ ko lool, waaye nag xëy na fii la suñ doole toll, moo tax ñu dajale li nam dikk jox la ko.
Di sàkku nag nga ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax a baax ba at mu jot muy gën a yokk, te tamit lii suñu yéene nga ñaanal ñu mu ñu mottali ko bu baax a baax, ndax buñ sañoon dun dara lu say taalibe lan, ay taalibe kepp lan, ay murit lan, te ay saadix lan bëgg a doon. Ndax xam na ne li nga liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal ko Serigne Thierno, lépp loo xam ne si dogal ko ab jaam te ñaanal ko rek dana ko am. Kon nag dellusiwaat nañ ci yow, ndaxte ban xamagul dara, xàmmeegul ndeyjoor ak càmmoñ, nga jël ñu teg ñu ci aw yoon ba tey ji ñu xam ba am xelum xalaat ne sa jëmm ji kat lépp lu ñuy mën a jariñ àddina ak alaaxira mënuñoo def lu ñu gën a mën a jariñ ci liggéeyal la, ba suñ xel dem ci di la jéem a liggéeyal ak di jéem a dab sa mbégte ak di sàkku sa cofeel. Li loolu dong moo ñu dugal ci lii, du leneen, du puukarewu, du wanewu, du bëgg nit ñi gis ñu, du dara. Dàkk sa mbégte dong jamono ji nekk moom la ni sàkku. Ni nga xam ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu jamono ji nekk mbégte mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la daan sàkku. Lu mu mas a def lu nekk rek mbégte mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci masaana bëgg. Ñun tamit xam ne lépp lu ñuy def lu nekk rek gis ne buñ ko defee mu sedd sab xol, nga am ci mbégte te ñaanal ñu, loolu dong moo tax ñu koy def. Kon nag ñi ngi sàkku bu baax a baax baax nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax baax. Daayira bi ñëpp ay tuut tànk lan, waaye ñu am pësteef lan. Saa suñ dee waxtaan, boo digloo seeni xalaat ak buñ dee jëf, boo gisee seeni jëf, seeni jëfin rek, da nga xam ne am nañ pësteef lool. Te ñu ci bare bare bari daanaka leen xàmmee ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ bëriwut, te teewut pas-pas bi nekk ci ñoom xam na ne ku nekk buñ saxee ci say ndigal ak nga leen di digal di leen teg ci yoon, incha allah taala ci kanam tuuti da nga gis ñoom loo xam ne si dana la yéem lool ci wàllu pas-pas. Kon nag nga ñaanal ñu ba baax a baax a baax baax, saytaane bañ ñoo dogale benn yoon. Lépp luy gàllankoore ñi ngi ñaan nga fegal ñu ko, lépp lu ñuy gën a yombalal yoon tamit ñi ngi ñaan nga fàggul ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ñi ngi jéggalu baax ci kàddu yi sun waajuru tedd yi soxna Ndeye Touré, ñi ngi sàkk nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax a baax, ndaxte bu demee ba agsi fii ginnaaw Yàlla mooma ba ni doog tàmbali ci ay dajale ay juróomi dërëm ak i ñaar dërëm ci lan tolloon, dem ba bu demee ba agsi fii lépp rek ginnaaw Yàlla moom la. Kon nag ñi ngi sàkk nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax. Kàddu yi tamit ci turam lañ koy yëkkate, moom mi moo ko waroon a yëkkati, moo ñu jox ndigal ñu yëkkati ko, waaye sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Gone yëpp sant nañ ko bu baax a baax, ñi ngi koy sagoo di ko ndamoo te di ko safoo fu man di toll, te di sàkku nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Liñ ko bëgg a ñaanal ak liñ ko bëgg a sante sunu làmmiñ lott na ci. Kon nag ñi ngi sàkku nga ñaanal ñu ko baax a baax a baax. Man tamit may dagaan tamit nga ñaanal mbooloo mi baax a baax a baax a baax, suñ borom def leen ay mag te fu ñu toll rek jamono ji rek saa suñ xëyee seen pas-pas di gën a yokk, ndax xam naa seen pësteef bu yokkee rek moom lépp loo bëgg ci ñoom incha allah taala da nga ko am. Ñun ñëpp tamit ñi nga maase tamit di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, di ñaan nga dund dund kéemtaan goo xam si day yéem ñëpp, dund goo xam si kenn jàpp na ne nit doomu aadama war naa mën a dundati lu toll nii. Ñi ngi sàkku suñ borom defal la ko ba li nga yéene liggéey ci jàmm ji lépp nga def ko ni nga ko soobee. Jërëjëf Bousso.
Jaalullaahi aji àgg ji. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax, di tàmbale sunu nuyoo ci kàddu ki nga xamante si ni mooy jëwriñu daara ji, di Sëriñ Ahmadou Thiam mi nga xamante se ni moom la Sëriñ Tuubaa dogal mu nekk ci boppu daara bi. Ñun ñi toog fi ñëpp mooy sunu kilifa. Xëy na nag wax moom daa nekk ne ñëpp la ko suñ borom mënale, waaye moom de daa bokk ci ñi Seex Masàmba Faal doon wax naan dañoo toll jamonoy jëf lu bari tey wax tuuti. Moom daa bokk ci ñooñu, day jëf lu bari tey wax tuuti. Ñun nag ñun ñëpp foofu la ñu war a jéem a nekk. Di ko tàmbalee ci moom mu jël nuyoo bi daara ji yëpp joxal ñu ko sëriñ bu mag bi toog di sëriñ Alaaji Fàllu Buso, di sunu yoon ci borom Tuba. Ñu di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu Buso baale ci barke borom Tuba ak xasida yi. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. Te ñu gën a féddaliwaat laxasaay yi ñun ñi nga xamante si ni ñoo nekk ci waar wi. Nañ xam ne ñun ay ndaw lañ, te yaakaar naa ne sëñ Gana Messere li mu doon waxtaan démb ku ko déglu di nga gën a yokkaat sa bopp ci jom ak ci pas-pas ak ci yitte ju kawe.
Ndax borom Tuubaa mooy kook boo bëggee am ci moom dara da ngay dee wet, da ngay bàyyi ñëpp jàpp ko moom dong, jël Sëñ Tuubaa mu gënal la ñëpp, loo am jox ko, di ko tarbiyu. Ñun nag ay jàmbaar lañ loolu, waaye dañoo xamul liñ bëgg. Ab murit day am yitte ju kawe, maanaam day namm fu sori bëgg fa lu bari. Waaw, ab murit day namm fu sori bëgg fa lu bari. Barki démb maa ngi koy waxtaan ak benn soxna, ma ne ko ñun fekk demuñ ba ñun ñii di toog nii, kenn ku nekk màggalu àcc jot ngay génne 5 millions di ko joxe sas, ñun joxee guñ. Mu naan ma ah kon loolu dina garaaw de. Ma ne ko su boobaa génge neew ba àcc dañ koy teg ay mis wi. Barke maam Cheikh Ibra, ab murit da ngay am yitte ju kawe. Waaw, te loolu sëriñ bi bëgg naa nga defal nu ko bu baax, ndax ñun dañoo fas yéene liggéeyal borom Tuubaa. Waaw, ndax waykat bi daf ne jëf naa li ma jëf, nit ñaa ngi wax, waaye ma bàyyi leen ak ñoom liñ jàpp te man téeli ma am. Sama jëf duma ko wasaare, waaye sama jikko du ñëpp koy xam. Waaye ki xam waxin te xam jëfin, heure bu ñëwee ma woon ko sama jikko, te heure bu ñu jëflantee moom dina ma naw. Ñun nag foofu lañ war a nekk. Dañoo war a defar suñ bopp biir ak biti, defar suñ biir bu baax a baax, jéem a dindi rëy suñ bopp ak kañaan ak soxor, yéenante lépp jàmm, ndax sëriñ bi rek. Buñ paree nag defar jëmm yi ba ku ñu gis bëgg borom Tuubaa ndax suñuy jëmm. Ñun kenn ku nekk da ngaa nekk soldaaru borom Tuubaa buy dox. Nan bàyyi xel loolu bu baax, nañ defar suñuy jëmm ba ku ñu gis bëgg borom Tuubaa ndax ñun. Dama koy wax benn jour di ko waxtaan ak benn jëwrin, ma ne ko dafa neex, waxuma la ngay jullit sax, ngay murit sax, waaye nga nekk jullit rawatina di murit, maanaam nga génn di dox rek ñu seen la xam ne kee de murit saadix la. Ne am na loo xam ne daan nañ ko def at mu jot, daan nañ ñëw ba fii ci kanamam ñëpp toog, ñu xool ñi nga xamante se ni daara ji ñoo fi ëpp Pastef, ñu joxal leen fii ay décoré, seedal leen ko ci kanamu sëriñ bi toog, xam ne ñoom kat jàmbaar lañ ci liggéey bi te am na fu leen liggéey bi toll. Looloo waral ñu jël loolu def jox leen ko. Waaye nag ñu xam ne kenn jàmbaare wut, Sëñ Tuubaa rek ay jàmbaar, moo dimbali ñëpp. Képp kuy jàmbaar ci biir jàmbaaram gi nga nekkee jàmbaar. Nan bàyyi xel loolu. Ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa dimbali na leen ba nga xamante si nii xemmem nañ seen Pastef ak seen pas-pas ak seen doxin ci yoon wi, ñu bëgg leen a jox ay décoré fii nii ci kanamu sëriñ bi. Képp koo xamante si nii nag joxuñ la ko, na nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy tànn ñu ko neex mu jox leen. Te nga góorgóorlu takkaat laxasaay gi, xam ne kat man mii bu déwénee Ahmadou Ndiaye dina yor micro bi ci kanamu sëñ bi tudd ma. Waaye nag da nga koy jaayante ak yéene ju sell sa diggante ak borom Tuubaa, ndax mbooloo mi boo ci nekkee mën ngaa am Pastef de, waaye boo génnee da ngay reesaat. Waaw, nañ jaayante suñ diggante ak sëriñ bi rek. Kon yaakaar naa wax ji bëri na te ñàkk na solo, te kilifa moo toog te jotaay bari na ak xat-xat yi. Kon dañuy daal di jox ñi nga xamante se nii ñoom la ko waa daara ji tànnaloon ngir jox leen ko te jëmmi borom Tuubaa tax. Ñu bëgg nag kuñ ko ci jox nga ñëw ba fii ci kanamu sëriñ bi, ñu nataal la nataal bu leer naññ, ndax loolu ndam la. Liggéeyal borom Tuubaa ba diñ la ko seedeel, loolu ndam la, loolu kese mooy ndam, leneen lu si des du ak ndam. Waaw, kon ñu daal koy tàmbalee joxe rek, te balaa ñu koo joxe, ñi nga xamante se nii mooy ay lim yi nga xamante se nii jàngoon nañ ko fi ci waa daara ji. Jàng nañ fi 32 kaamil, kaamil alquran. Jàng nañ fi 421 tuxfatul mutadarrin. Jàng nañ fi 70 astaghfirullah bihi. Jàng nañ fi 51 jaalibatul maraaxib. Jàng nañ fi 28 wakaana xaqan. Jàng nañ fi Ahmadu Muhniyan ak yaa sayyidi 28. Jàng nañ fi baxbaxa 28. Jàng nañ fi mawaahibu naafix 7. Jàng nañ fi ikfini 28. Jàng nañ fi mafatihul bisri 7. Kon sëriñ bi li muy xeeb nañ ko lool, buñ sañoon mu ëpp lii, waaye nag da ngay yéene rek Sëñ Tuubaa mooy eggale. Xëy na lii la bëggoon, ñu ko ciy sant bu baax nag, te di ñaan bu ëllëgee nga ñaanal ñu gën a am lu ko gën a kawe. Waaw, barke maam Cheikh Ibra.
Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-qarra wa inni ahmadu. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-qarra wa inni أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. يعينني على سواء بسمد بجاي خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد. أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد. لله عبد ما سكر يخلد دوام ملك ما.
Dikkee ci man di wax, damay xool ci li ngay jëf te sa taxawaay it nag. Bousso Bali noonu la doxe daara ji, tool ya, islaam. Bu Serigne Touba delsi woon jamono doo soppi toogaay. Kon dañuy ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal la fi yàgg gu am njariñ ci darajey Seexul Xaddim. Yéene joo amit ngir liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla kattanal la ba nga mën ko yeggali. Kon ñun ñëpp nañu bokk teewlu sëriñ bi te déglu sëriñ bi jotale kàddu yi. Bousso Bali, bismillah. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Nee na mu ngi ciy jiital di sant Yàlla sunu borom bu baax. Gannaaw bi ñu musloo ci seytaane. Nee na di julli it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tey santit Sëriñ Tuubaa bu baax. Sëriñ bi nee ñu ngi leen di nuyu. Nee mu ngi leen di balu àq te di leen bal àqit nag. Yal nañu Yàlla sunu borom boole jéggal suñuy bàkkaar ñun ñëpp, amin. Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax ndax seen jeetaay bii ak nii ngeen ñëwee. Nee na lii du ren rek. Nee ba ngeen ko tàmbalee yàgg na lool. At mu ne nee da ngeen daje lu mot ñetti yoon mbala lu ko ëpp di dajale seeni addiya mu takku lool nag ci seeni at, di ko andi di ko def rek ci Serigne Touba. Serigne bi nee jërë ngeen jëf. Nee sant nañ leen bu baax. Nee ni ko Serigne Ahmadou Ndiaye mi waxe léegi ne boo demoon xale ak ñaanam, nee mu ngi ci kaw pas-pasam nag, mu ngi ci kaw njubam nag. Ne jub rek. Ne goneek bu bëggee àgg fa mu jëm, nee day teg tànkam nag ci ñaar: yar ak teggin. Ne boo yaroo, nee da te nga am kilifa, da nga am kilifa, te ku am kilifa nee doo tànnal sa bopp dara, da ngay bàyyi rekk ñu tànnal la. Te bu boobaa njuum te du am. Donte ka lay jox ndigal di sa kilifa dafa juum sax, sunu boroom dana wëlbati njuum te loola def ko yow muy sag ndam, ndax la nga war a def loolee nga def. Sëriñ bi ne kon ngeen góorgóorlu bu baax. Nee mu yàgg leen ko waxit nag. Sëriñ bi nee woon nañu yoon wi ñu war a jaar, ndax ndaw bu jógee mbaa nit kum mun di doon dafa am lu la tax a jóg, nga yéene ko, bëgg ko, xamoo fu mu ne. Sëriñ bi nag dal di ñëw xamal ñu fi mu ne, xamal ñu it li ñu bëgg, la ca gën mu xamal nu ko, ndax it xam nañ ko bu baax. La ca des nee jóg wuti ko. Wuti ga nag pas-pas rekk lay doon, nga tegu ca yoon wa tey doxit nag doxin wu nu xam, góorgóorlu bu baax it. Bu yàggee la nga doon wuti te xamoon ne moom ngay wuti, nee sa bët da cay dal di tege, nga ne alhamdulillah, Nga gën a góorgóorlu bu baax. Ndax àggagoo, jotagoo it ca loola tam. Boo doxee ba yàgg ca, ba tiim ko, nga téye koog sa ñaari loxo, nga xam ne léegi nag la nga bëggoon a wuti, xamoo fu mu nekk. Sëriñ bi xamal na la ko. May na la it ak ndimbal ci sa pas-pas, ba nga góorgóorli ba wuti loolee. Ne loolee tey jii am nga ko, mun nga tey ci say loxo. Sëñ bi nee na loolu mooy xilmal yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin. Nee na xilmul yaqin, nee na loolu xam-xam la. Nee na loolee dañu koy xam. La nga bëgg it nga xam la mu doon. Nee na loolu sëriñ bi xamal nañu ko. Xaynul yaqin, nee na def la koy woon ne la mu nga ne, nga teg ci sa bët. Xaqul yaqin, dañ koy téye ak sa ñaari loxo, nga xam ne dootul la rëcc mukk. Ne loolu rek mooy li nu war. Sëriñ bi nag nee na ci téereem bi nga xam ne, nee képp kuy ndaw jublu it nag ci jàng xam-xam, nee na moom ngay njëkke. Ñu di ko wax tasawudu sixaar. Mu ne mu wax ci it nag ay bayit yoo xam ne nee na moo tegtale ndaw ñi fan lañu war a jaar ba bu ëllëgee li ñu soxla ñu mën koo am, muccit nag ci seytaane te jëriñoo it li ñu bëgg. Sëriñ bi ne loolu mooy dafa ne yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo dara lu dul ak jub ak sakku xam-xam, ak njub ak sakku xam-xam. Kon képp ku ciy xele nekk ak say wayjur, saxal ci ñoom te bu ko boole kenn. Sëriñ bi ne kenn du am ñaari kilifa bu ñu bokkul pas-pas. Nee na la ngay fas du dëgër. Loo fas ci kii bokkul ak kee pas-pas. Nee na da koy fecci, fasal la leneen. Kon doo am dara. Kon da ngay am kilifa gu baax. Boo amee kilifa, la ngay njëkk a def mooy jàngal nit. Nee xam-xam da caa baax lool. Nit ku xamul, nee bàyyi ma rekk la. Soo xamee nag, te da nga xam li nga war a def, xam li nga warta def. Nee na du xam-xam yépp a baax, waaye xam gi gën moo tax nag ñuy wax. Loolu nag mooy li ñu sëriñ bi jàngal ci téere boobee. Dafa wax ne na ngeen góorgóorlu bu baax ci li ngeen di jàng, ngeen téye ko it bu baax te wattu ko bu baax te mokkal ko. Nga xam ne waxtu wu ci sa xel egsee, du jaraat ngay ubbi ay téere, ndax dafay fekk loolee mokkal nga ko bu baax. Sëriñ bi ne loolu moo aw doxinam. Bu boobaa, soo bëggee loolu dëgër ci yow, na nga ànd ak ña nga xam ne loola rekk mooy seen pas-pas. Boo ànd ak ñoom, li ngay wut dana yomb ci yow lool. Loolu mooy ñi nga bokkalul pas-pas, bàyyi leen te ànd ak ñi nga xam ne ñooy borom pas-pas yu wér yi. Nee na mu ne it na ngeen takkook ñi nga xam ne dara du seen itte lu dul itte àgg ca seen borom ngir Yàlla. Ne bu ngeen ko defee, li ngeen bëgg da ngeen ko am, te Yàlla it dana leen musal ci seytaane. Ndax ku jóg, loo mën a xam te amoo ci xam-xam bu wër, àndoo ku la xamal bu wër, ne muccagoo. Seytaane dafa bari doole. Ku Yàlla doxul sa digganteeg moom, ne mënoo koo rëcc de. Kilifa mënta ñàkk. Nañu am kilifa bu baax. Ne sant nañ leen bu baax.
Ne li sëñ Amadou doon wax léegi.
Lii ñuy joxe.
Ne lii ñuy joxe.
Niru na lu ñàkk solo lool.
Ne loolu lii niru na lu ñàkk solo lool.
Waaye lu am solo la.
Waaye nag lu am solo la.
Boo bokkee ci mbooloo.
Ndax boo bokkee ci mbooloo.
Ngeen bokk jëf.
Ngeen bokk jëf.
Ngeen toog. Ngeen toog.
Nee na ngeen toog.
Benn jataay.
Benn jeetaay.
Nit ñi jërëjëf.
Ñu ne ni jërëjëf.
Ñëpp moom jërëjëf yi.
Ñëpp moom jërëjëf yi nag.
Waaye fexeel bu beneen yoonee.
Yow nag fexeel bu beneen yoonee.
Nga bokk ci ña ñuy wax jërëjëf.
Na nga fexe bokk ca ña ñuy wax jërëjëf.
Te njëkk ca.
Te njëkk ca.
Waaw, boo ko wutee rek.
Ne boo ko wuutee rek.
Def ci pas-pas da ko am.
Te def ci pas-pas da nga ko am.
Ne ñii ñu jox.
Mu ne ñii ñu jox.
Ñoo ñi ci des rek a yem.
Ne ñoo ñi ci des rek a yem.
Yàlla dafa dogal.
Yàlla sunu borom dafa dogal.
Ni mu ko waxee.
Ni mu ko waxee.
Yàlla dogal mu njëkk ci ñoom.
Yàlla dafa dogal mu njëkk ci ñoom.
Waaye xam naa ne bu beneen yoonee.
Waaye xam na ne bu beneen yoonee.
Danañ fi indi ñoo xam ne.
Danañ fi indi ñoo xam ne.
Duñ mën a toog di ko lim.
Duñ mën a toog sax di ko lim. Ne góorgóorlu leen bu baax. Yal na leen Yàlla dimbali, amin. Yal na leen Yàlla sàmm, amin. Yal na leen Yàlla aar, amin. Yal na Yàlla def ci yéen barke, amin. Nee ngeen góorgóorlu bu baax. Sëñ bi nee na ngeen wottu jamono yi xew ci jamono it.
Sañ-sañ yi ñuy jox gone.
Nee sañ-sañ yi ñuy jox gone.
Déedéet, du sañ-sañ.
Nee na loolu du sañ-sañ.
Ak yàq rek la.
Ak yàq rekk la.
Sañ-sañ bi gën ci ñoom.
Sañ-sañ bi gën ci ñoom.
Mooy bi lislaam jox gone.
Mooy bi lislaam jox gone.
Mooy bi Sëñ Tuubaa yare ay goneem.
Mooy it nag bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa yare ay goneem.
Loolu mooy sañ-sañ.
Nee na loolee mooy sañ-sañ.
Waaye sañ-sañ bii gone tubaab yi jox gone yi.
Waaye nag sañ-sañ bi nga xam ne moom la tubaab bi joxi gone.
Ku ko ci topp.
Ku ko ci topp.
Bu ëllëgee.
Bu ëllëgee.
Nga matt sa loxo.
Nee da nga mat sa loxo.
Réccu day fekk jëf yi.
Te nag rëccu dafay fekk jëf wees.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla nañu ci Yàlla musal, amin.
Jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëf.
Jotaay bi yàgg na.
Nee jeetaay bi yàgg na.
Waaye nag sant nañ leen bu baax.
Waaye nag sant nañ leen bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na ngeen tàllal loxo yi mu ñaan. Jërëjëf Bousso, yal na la fi Yàlla yàggal yow it, yàgg gu am njariñ ci barki Cheikhul Khadim. Amin, amin Bousso, amin barki Cheikhul Khadim, amin ya rabbal alamin, amin Bousso.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV. Di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.